Alhamdulillahi allazi alama al insan ma lam ya'lam wa biyasara Allahu taala fadalu Adama alayhi salam ala malaikati wa amarahum bi sujudi lahu kama sawmi kama qala Allahu taala hal yastawi allazi yaxlamuuna wallazina la yaxlamuun hal yastawi al ahma wal basir hal yastawi al sulumaat wa nuur suma salaatu wasalaam ala rasulillah amma baxdu nuhiikum bi tahiyati islamiya wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, gannaaw bu ñu leen dalalee ci télévision bi mag bi nga xam ne mooy Somo TV, te ñu ñëwaat ak yéen ci seen émission bi ngeen xam muy ndaw ak diine bi nga xam ne Oustaz Aliou Ndiaye moo koy def, ñu gën ko xam ci Soldaaru Baay. Te ñu ngi invité suñu mag, suñu xarit, suñu sëriñ, suñu imam, muy imam El Hadji Guèye fee ci Parcelle unité 11. Ku xam xadra Maulana Cheikh al Islam di nga ko ci xam, ku xam xadra Cheikh Ousmane Cissé di nga ko ci xam. Kon ñu ngi naan imam, ñu ngi lay dalal ci biir émission bi fii ci Somo TV. Bisimilah, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya Seydi al Ustaaz Mawlaay Ustaaz Ali Ndiaye, nuxayika bi taxiyat islaamiya, assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ba'da zalika nauzu billahi min hibaali sheytaan ma kaydi nisa wa qahri sultaan. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad alqail ana min Allahi walmuminuuna minni. Walhamdulillahi ala axasi xasaisi naam. Walhamdulillahi mutlaqan hamdan yaliqu bi zatihi almabuusu rahmatan lil alamin sayyidil wujudi nuurul wujudi wa sayyidi walladi qad ataa yunayshul quluba jamian yansuru diinu diin ahlul garaami diinu hadiyin wa diinu sidqin wa diinu xaqin mawlaaya sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa radiyallahu an mumidil kainat wa mumidil awliya wa saaqihim man qadamahu ala riqaabil kumali min albaddi ila alxatmi fi daaril wilayati kulliha almuttasif bi awsaafihi sallallahu alayhi wa sallam xatmul wilayati wa sultaaniha wa baabiha wa miftaahiha alhaadi ilayha bi izni sallallahu alayhi wa sallam mawlana Cheikh Ahmad Muhammad ibn Tidiane radiyallahu anhu wa radiyallahu an ashaabi dalla alayhim fi mawdia xilaafati asli shu'unihim bahjatul ulama xujjatul aarifina wa saaqihim imaamul murabbina xawsul laajiin albaab alwaasil almaftuux li kulli man yurid alwuluj ila xadri qudsihi mawlaaya Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu.
Radiyallahu anhu.
Yaa himmata cheikh uhdurina bi haza almahdari waltaatifi bi nasratin ta'tina bi safar. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Seydina Ali Oustaz, ñu ngi lay ziyaara, dal ndokke lu baax, di am mbégte ak kontaan ci dalal bii nga xam ne yaa ñu ko dalal tey ci télévision bii nga xam ne mu ngi tudd Somone TV. Ñaan Yàlla rek yal na la barkeel ko.
Amin.
Incha allahu ñu ngi lay déglu, bismillah.
Alhamdulilah. Tey Oustaz, gannaaw bi nga nuyoo ba pare, waaye tey nag suñu waxtaan day nekk ci mbiri waajur, mooy nan la nit di nekkee ak waajuram ak nan la nit di njëriñoo waajuram. Waaye xam naa fi ñuy njëkkee ci laaj bi mooy dañoo jàng ci Alxuraan mu ne waxada rabbuka ala taxbudu ila iyaahu wa bi walidayni ihsaanan. Loolu la fa Alxuraan wax. Léegi Oustaz, dañoo bëgg nga waxtaanal ñu ci, leeral nañu ci njëriñu waajur. Ñun tey loolu lañ fas yéene pour waxtaan ak yow.
Macha allah, beneen yoon ñu ngi lay ziar baax di la ndokkel. Yow xaat laaj nga laaj bu am solo bu am njëriñ, surtout ci jamono yi nga xam ne ñu ngi fi toll tey. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñoo jàngal yu bëri ci diggante waajur ak doom. Gannaaw nu ko waxee ay Alquran bi wax ne Yàlla wax ne wa qadaa rabbuka alla taabudu illa iyyahu wa bil walidayni ihsaanan. Nit ki Yàlla bi mu ko formé jaarale ko ci ñaari waajuram. Ñaari waajur yooyu mu jaarale ko nag, daf leen war a jox cër.
Xam na ñoom ñëpp ay nit lañ. Ñoom ci ñoom la ko Yàlla jaarale. Moo tax mu ne la wa qadaa rabbuka allaa taabudu illa iyaahu. Yàlla toujours rek daf lay wàcceel ne la na ngay fonk Yàlla, fonk Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaye nag soo jaamoo Yàlla, fonk Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, topp ndigalam, bàyyi ay tereem, mun subaa na nga rafetal jëme sa ñaari waajur. Moo tax mu ne wa bil walidayni ihsaanan. Imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma. Subaa fala taqul lahuma uffin. Mu ne su fekkente ne sa yaay daf laa yar, wala kenn si ñoom moo la yar, sa papa la wala sa yaay, wala ñoom ñaar ñoo la yar ba nga nekk mag, wala ñoom ñoo la yar ba ñoom ña màgget. Mu ne subaa fala taqul lahuma uffin. Bul wax sa yaay nga naan ko ah, wala nga naan ko cam, wala nga naan ko yaay yaa soof, wala papa nangam. Léegi si jamono ji mooy xew. Te loolu yëpp
Yaay da ngaa bëri wax.
Bu ngoog, bu fekkoon Yàlla lam ñu santoon dañ koo defoon, konoon lu def du ci am, ndax Yàlla dafa wax ne su fekkente ne da nga am doom, la nga jëkk a war a def ci moom mooy na nga ko xutal tur wu rafet, tur wu sell. Gannaaw boo ko xutalee tur wu sell, na nga ko dugal Alquran mu jàng. Kon su fekkonte ne jaar na yoon boobu Yonent bi santoon ñi, nga xam ne mooy nga dugal sa doom Alquran pour mu jàng, konoon du am, dana am kersaak jàkkaarloo yaayam wala papaam naan kon yaay da ngaa soof wala ah. Léeg-léeg sax jamono ji gis nga ko, tënk nañu ba nga xam ne yenn film yi bu dawee rek, pour nga yónni sa doom mu dem rek problème la. Lu tax? Mooy ma nga seetaan bañ na benn série raw ko ci yi nga xam ne mooy daw ci télévision yi. Yooyu yëpp Alquran daf ñu teel a lancé appel bu yàgg, war nañu sa doom boo ko jàngalee Alquran rek, dafay nekk nit ak kersa. Kon ay Alquran boobu li ci Yàlla wax dafa bëri. Ba nga xam ne macha Allahu, war nañu daal nit ki ni mu war a defee ba yar doomam, ba nga xamante ni lépp rek daf koy jëriñ tey, waaye daf ko jëriñ ëllëg. Ndax Alquran mooy loo xam ne moo laa jëriñ tey, jëriñ la boo génnee àddina, waaye jëriñ tamit boo dekkiwaatee. Kon aay boobu loolu la ci wax, mu ne imma yablughanna indakal kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin. Waaye wala tanharhuma, maanaam bu leen doxadal, bu leen ŋàññi say waajur, bu leen doxadal, bu leen ŋàññi. Wa qul lahuma xawlan kariman, na nga wax ak ñoom wax ju téye, wax ju dal. Mais doom warul wax ak ay waajuram di yëkkati baatam ci kaw. Doom warul wax ak ay waajuram di leen yuuxu. Wala xataa bi la yónnee sax da ngaa war a ñëw ba ci seen kanam, nga ñëw na ko sëgg ci noppam mi, pa yaay nangam, papa nangam. Loolu la ñu Alquran digal, moo tax mu ne wala tanharhuma wa qul lahuma xawlan kariman. Subaa lu la ciy fekk, mu ne waxfid lahuma janaha zulli min arrahma. Subaa na nga leen muur malaanam yërmande, mbagg yërmande. Nga ne ko Yàlla kama wax warhamhuma kama rabbayani sagiran. Yàlla, Yàlla na nga yërëm sama ñaari waajur yii. Du na ko der la ñu yërëm, kii dund sax dañ koy yërëm. Waaye mu ne kama rabbayani sagiran, comme ni nga ma yërëm bi ma nekkee xale. Nga xam ne ñoo ma doon nampal, ñoo ma doon toppatoo, ñoo ma doon jox lépp lu baax. Mu ne Yàlla, Yàlla na nga yërëmee sama ñaari waajur noonu ci àddina ak buñ génn àddina. Macha Allah, ay bopp Oustaz Ali, loolu la ci Yàlla di wax.
Kon imam, macha Allah, première question bi leer na. Kon suñu déggee sa kàddu, jafe-jafe yu bari ñu ngi ci kaw suuf, nit a ngi koy dund, ñàkk jox cëram waajuram moo ko ko yóbbee. Moo tax ñii ñi ñu ngi commencé lu yeggul, ñii ñu ngi yaakaar loo xam ne duñ ci jot, ñii ñu ngi dem foo xam ne yaakaar fa ndam am fa gàcce. Dara waralul ko lu dul maanaam ñàkk a jox cër seeni waajur. Kon ba tey imam, ñaareeli laaj bi dañ dégg mu ne wa wasayna insaan bi walidayn, maanaam Yàlla mu ngi waxaat foofu di ne maa ngi leen di dénk seeni waajur. Maanaam ndénkaane boobu lan la ci jublu?
Waaw, Oustaz Ali, macha Allah, beneen laaj bi mooy Yàlla mu ne mu ñuy dénk su ñaari waajur. Te it nag ndénkaan dafa for. Suñ la dénkee dara, bis dana ñëw dañ la ko laaj. Comme yonent bi waxoon na kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kenn ku nekk sàmm nga ca lañ la toll, ca lañ la sant nga koy sàmm, sàmm nga ci. Waaye bis dina jot mu yemal xiyaam, dañ la laaj nan nga doon sàmmee lañ la sàmmaloo woon. Kon su fekkee Yàlla daf ñëw wasaynal insaan bi walidayhi husnan, Yàlla moo dénk naa leen ngeen rafetal jëme seen ñaari waajur. Su fekkee Yàlla daf ñëw dénk loolu, kon war nañ ko rafetal. Rafetal gi mooy ñu topp seen ndigal, bàyyi seen tere. Ñu bëri dañuy wax naan waajur lépp lu mu digal def ko, lépp lu mu tere ba ko, waaw, waaye na fekk mu méngoo li Yàlla santaane ak li Yonent sallallahu alayhi wasallam di santaane. Da Alquran wax nañu ne yaa ayyuha allazina amanu istajibu lillahi wa li rasuli iza daakum lima yuhyikum. Yàlla li muy foor foor ak yonent li muy foor foor, gis nga sax lam ñu wax, mu ne na ngeen wuyu woote bi Yàlla su fekkee daf leen diggal lu leen di jëriñ. Dañ leen woo ci lu leen di jëriñ. Kon rawatina yéen waajur, Su la digalee loo xam ne lislaam moo ko santaane, loola war nga koo topp. Mais fekk mu ngi lay digal loo xam ne lislaam santul la ko, donte say waajur la, woon ko ginnaaw, topp Yàlla, ndax Yàlla moo gën a fort ci waajur. Bala ngay topp waajur daal, na nga topp Yàlla, na nga topp yonent bi. Gis nga Yàlla bëggum bëgg waajur. Fépp fu Yàlla waxee toppal Yàlla, toppal yonent bi, toppal sa ñaar waajur la ci topp. Atiu Allaha wa atiu rasula, lu mu ci teg, wa bil walidayni ihsanan. Fu Yàlla waxee toppal Yàlla, topp yonent bi rek, sa ñaari waajur la ciy teg. Oustaz Ali, ñaari waajur kawe na kawe goo xam ne su fekkoon nit ñi xam nañ li ci ne, kenn kon ka jar nga am ci benn sëriñ naan ko defal ma téere bi wala laa. La nga war a def mooy lan? Topp sa ñaari waajur. Ñu ko tuddee sax laslaarkat yi, ñu naan bàyyi ree. Bàyyi ree mooy ngay jox sa bay muy ree ci yow. Kon loolu mooy bayre bi gën a fort. Jarul dem ci benn sëriñ. Ndax waajur moo la xam ne mooy lépp. Wala fa dañ koy wax naan yaaju nangu. Man li may wax mooy maanaam yaaju liggéey, man li may wax mooy yaaju nangu. Bëri na kuy liggéey te nanguwut, nanguwut jëkkëram. Xëy dang dang ci kër gi heure bu ne mais nanguwut. Kon yaaju nangu moo am, yaaju liggéey amut. Papa tamit daf di koo xam ne dafa fort ci ni, ndax mooy barke baay lañ wax. Kon su fekkee nit ki bëgg ngaa liggéey nga am ci barke, mooy del fonk say papa, day fonk sa yaay, ndax loolu la ñu Yàlla digal. Moo tax ma ne wa wassayna insaana bi waalidayni husnan. Yàlla mu ne maa la dénk sa ñaari waajur. Pour lan? Pour nga rafetal jëme si ñoom. Gis nga Yàlla waxaat na ci beneen xadis sax, mu ngi lay won ne la nit ki war ngaa topp sa ñaari waajur. Su fekkente ne nit ki sax mu dem na la ba ne la su fekkee da ngaa jël sa ñaari waajur, ñu ne ci kër gi, nga yor sa soxna ci biir kër gi, nga dem di wut lekk gu neex di indi ci kër gi ak sa soxna, te say waajur lekkuñu ci. Mu ne Yàlla mu ne xaraamal naa yow lekk yi bànneex ya nekk biir àjjana, yow doo ci lekk.
La ilaha illallah.
Kon nga gis nga ko, nit ki sax bëri na, dafay xew léegi, bëri na ku jël jabaram teg ko ci kaw ay waajuram. Pour lislaam sant loolu de. Lislaam yénte waxaat na la feneen ne képp ku gënale sa jabar si sa ñaari waajur, mu ne yow Yàlla mu ne la yow lépp li bànneex àjjana yow xaraamal naa la ko, yow doo si jot.
Ay foo jëm.
Kon gis nga ko, waajur dafa fort ci nit. Ndax Alquran moom lu koy wax yaay bi: Xamalatu ummuhu wa wadaatu kurraha wa xamluhu wa fisaaluhu salaasuuna shahran hatta isa balaga ashuddahu wa balaga arbaina sana. Xoolal ëmb ni méttee. Bi nga nekkee toqante la mënu yu ci biir, ci sa biiru yaay. Nga nekkee benn toqante la mënu yu. Nekk fa Yàlla di ko màggal. Sa biir yaay, sa yaay heure bu ne mi waccoo ko tofli. Lu nekk mu di ci dugg. Ba 9 mois yi mat, benn bis ñëw ñu naan dana dee ak du dee. Xoolal Yàlla fi muy jaarale nit ci kanam ak jigéen, xam nga ne mos nit xajut foofu. Mais kéemtaan Yàlla ak karaama ak Yàlla rek, Yàlla mooy def loolu. Jigéen ji di ko dikk ko, xamoo ci dara, yëgoo ci dara, yow doom ji. Mu lépp mu nekk ko ci si nga nekk ko ci biiram, mu lay ba mu bis jot mu lay wasin. Coono bi mu ciy daj. Lañ koy laaj mooy mbaa sonnut, wala mbaa xam na ci jàmm, loolu la ñuy jëkk a laaj. Nga judd mu yar la. Ngay yu ne. Kabine ci kawam, tuur ndox ci kawam, waccoog lépp nga ko def ci kawam. Dérange loolu, bu nit ñi nelaw guddi du nelaw. Yow xamul looy def, nga jël sa waajur da ko jël da ko xarab ca àll ba. Te gis nga ko sax, Yàlla daf laa waxaat ne la soo xamee 100 francs, par exemple, mu ne 75 sa yaay moo ko moom, 25 la papa moom. Ndax coono bi yaay daj ci doom. Nga doom nag, nga judd nag, yow jëriñoo sa yaay dara, jëriñoo sa papa dara. Loo xam tasaar ko ci mbedd mi. Wala sax yow dara fo ak caaxaan rek moo ne si sa bopp bi. Kon loolu noonu Yàlla daf ñu ciy tëkk bu yamal qiyaamee. Kenn ku nekk si ñun war na koo bàyyi xel. Njaboot gi yépp. Waaye nag na fekk waajur bi yar la ci njub, yar la ci jàng, yar la ci Alquran. Kon daal, aaya boobu tamit loolu la ci Yàlla digle pour ñu xam ñun ñooy kan, ndax ñu fonk suñu waajur. Ndax nit ki lu mu xamul da koy réeree.
Dëgg la.
Te it nag saa booy gën a xam di gën a bëgg, te saa booy gën a bëgg di gën a miin. Oustaz Ali.
Ah, macha Allah, ñaareelu question bi am na solo trop, sëriñ bi, Oustaz Imam Guèye. Kon macha Allah, kon ñetteeli laaj bi day nekk ndax nit war na reer, maanaam jënd reer tey wala jënd añ wala jënd ndékki, lekk ba suur, jël ndesit bi dem jox sa yaay. Te maanaam comme li nga wax léegi dafa ñëw sama xel, balaa nit ki di juddu, bés bi nga xam ne mooy bési juddoom, doom bi yaay ji jàppoon na ne keroog lay wuyu boromam ngir métit. Kon est-ce que bu demee ba tey nga juddu ba yaru, est-ce que war nga lekk ba ko, wala war nga naan ba ko, wala nga jël ndesit bi jox la? Lan la ci diine santaane ak lan la ci Alxuraan wax?
Waaw, foofu mooy li ma la wax sànq ci ginnaaw rek. Nit ki gannaaw bu mu xamee ñaari way juram, bi bépp jigéen boo lu gis bëgg la it, la tax ñu bëgg la, say waajur ñoo ko def ci yow. Kon waroo leen a fàtte. Te it nag Suñu sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahima daf ñoo jàngal ne laa ujaasil ihsaana bin nisyaani. Man teraanga du ma ko fayee fàtte. Waa teraanga ji la sa yaay indi la ci biir àddina bi, si ñoom la la Yàlla jaarale. Waa fayee xooloon leneen la mooy ngay def lu neex yaag sa soxna, nga bàyyi leen ñam say waajur ñu lekk, nekk fële, nekkuñ ci lekkuñ lu baax, lekkuñ lu neex. Xataa fa ngay tëdd sax moo gën a bakkane fa sa waajur yi tëdd. Kon yow, sa waajur yi noonu sonnoon ci yow ba kii gis la tey ngeen bëggante, ñoom lan la ñuy jëriñoo ci yow? Lan la ñuy jëriñoo ci yow? Xoolal al yéen daf ñoo def, dafa laa dem na ba ne la sax mu ne nit ki su fekkee da nga xëy suba ba ngoon jot, ñaanaloo sa ñaari waajur, Yàlla mu ne sa wërsëg dama koy dagg. Mu ne iza taraka al abdu addu'a li walidayhi fa innahu yanqatu anhu rizqa, rawahul Daylami. Mu ne su fekkee nit ki da ngaa xëy suba nga ñaanaloo sa ñaari waajur, mu ne sa wërsëg dama koy dagg. Soo waroon a am 5000, mu ne 100 francs sax doo ko am. Kon gis nga loolu for ñaari waajur rek moo ko andi.
Ba looloo indi jafe-jafe yi.
Li ci ëpp moo ci, parce que gis nga ko fu mu ne nit ñi talatuñ dara, dem ci sëriñ ci defal ma lii, sama liggéey ba lii, man kee dañ maa liggéey, man kee nangam, kenn la liggéey, yaa liggéey sa bopp.
Waa léegi kon.
Ni nga liggéey sa bopp mooy lan? Da ngaa toppatoo wut ñi nga war a toppatoo. Wala fi ñu ne bay sa wew tànk. Mais li bëri léegi dañuy set set ak ginaar, set ci biti te bàyyi ci biir. Bala ngaa defaree kenn ci mbedd mi, defaral ki ci biir kër gi. Ki ci biir kër gi mooy kan? Mooy sa ñaari waajur yi. Dañuy dund, dañuy dee, dañuy man, manuñu, toppatoo leen, ndax loolu mooy sa cër. Ndax su ëllëgee dañ la laaj nan nga nekkoon ak sa ñaari waajur. Gis nga dem na sax ba Yonent bi saa sallam mu laa waxaat beneen xadis. Mu ne la ñaar ñii nii moo gën a rëy ci bàkkaar. Ñu ne ban ak ban? Mooy al ishraaku billah wa uququl walidayni. Mu ne nga bokkaale Yàlla. Boobu beneen dimension la. Waaye mujj bi ci gën mooy nga dëngee sa ñaari waajur. Dëngee, bàkkaar bi gën a rëy mooy nga dëngee sa ñaari waajur. Kon dëngee sa ñaari waajur mooy lan? Suñ ne waaw nga ne déet, suñ ne déet nga ne waaw. Te ñoo la jur ci farata Yàlla, sunna si Muhammad. Te yéen boo xam ne ci beneen xadis ne su fekkee da nga bëgg sa doom weg la, wegal sa ñaari waajur. Mu ne ki gën a bon ci nit ñi nag mooy koo xam ne dafay bànneexoo saaga. Toujours rek da nga gis kuy bànneexoo saaga, booy morom, waaye nangamal ndeyam, nangamal nangam, yooyu noonu ngay wax. Mu ne nit ki nga koy def, mu ne xamal la yaa ngay saaga sa ñaari waajur. Te mu ne képp ku sopp sa ñaari waajur doo saaga ñaari waajuru jàmbur. Ndax boo saaga ñaari waajuru jàmbur, boo saaga ñaari waajuru jàmbur mu delloo la ko, ba nga saaga ak yow bi nga saaga yëpp, yow sa ñaari waajur ñoo ko moom. Kon ku respecté sa bopp, ñu mën laa respecté. Loolu Yàlla waxoon itam ne ko amana rasulu bima unsila ilayhi min rabbi wal muminun. Lu tax? Kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusuli. Mu ne balaa ñi laa gëm, yéente mun a amoon ko, balaa kenn laa gëm, yaa gëm sa bopp. Boo gëmoon sa bopp, kenn du la gëm.
Kon buñ la gëmee te gëmoo sa bopp, duñ dem.
Du dem, parce que triche lay doon.
Buñ la gëmul tamit nga gëm sa bopp.
Nga gëm sa bopp, da ngay dem, ndax sa ñaari waajur yi nga gëm moo tax. Moo tax mu ne soo bëggee, fekkee bëgg nga sa ñaari waajur, doon nangoo saaga ñaari waajuru jàmbur. Ndax it nag képp ku la féetee si waajur, képp ku la féetee mag rek, sa waajur la. Képp ku la féetee mag rek, sa papa la. Kon li nga war a def mooy na nga respecté sa ñaari waajur, mooy bul saaga ñaari waajur kenn. Kon bokk na ci mandargaam jullit, ci mandargaam doomu aadama, nga xam ne kii nit xaqiqan la, mooy ki nga xam ne dafay toppatoo ñaari waajuram si ñuy dund ak ci ñuy dee. Kon xam nga su fekkee Yàlla daf ñoo wax loolu, kenn ku ne su ñun am na fu la Yàlla jaarale. Mais suñ ko tënkee ñëpp ca maam aadama lañ jógee ko. Waaye foo mu xam tàqale. Ñu mën a jaar diw diwaay yaayam, diw diwaay papam, nangam la tudd, nangam la sant. Waaye nag calale googu Yàlla jaar la. Mais soo ko daggee, yow maanaam lan ngay jëriñoo ci àddina, jarul sax ngay dund. Kon doomu aadama bu nekk na bàyyi xel ay waajuram. Nekkin nga fii, ma nga Saalum, ma nga Bawal, ma nga fu ne ci Sénégal, yaa ngi miin Dakar wala yaa ngi Europe, toppatool sa ñaari waajur, bu la mës a fàtte. Lu tax? Wala tansa nasiibaka mina dunya. Bu fàtte mukk sa cër ci àddina. Te sa cër ci ñoom mooy sa ñaari waajur. Ñaari waajur yoonu nit ki da ko war a fonk. Nañ fonk su ñaari waajur suñ bëggee dem ca kanam. Feebar yi xew léegi mësuñ ko xam. Dee yi xew, dee bu la gën a garaaw nga saa boo xëyee jàkkaarloog moom wala nga dégg ko. Lu ne jafe-jafe bu ne nga xëy di ko gis, ñàkk a toppatoo sa ñaari waajur la.
Léegi sax nit ñi dañuy dee comme ay weñ.
Lu ko waral? Ndax su fekkee heure bu ne ngay wax si ñaari waajuru jàmbur, ngay ne ci ñaari waajuru jàmbur da ci wax wala nga ci jëf loo xamante ne baaxut. Loolu noonu ngay wanaas, loolu ngay wanaas du ko wan na noonu, taflit yooyu noonu feebar la lay indil.
Même booy jàng alxuraan di koy jàngale sax.
Sa ñaari waajur, saa boo leen tegee, xam nga ni ki dafa am loo xam ne Yàlla du ko gëm. Gis nga boo xoolee ci Doomu aadama bu nekk bokk na ci li la jëkk a yare mooy na nga topp ko sa ñaari waajur. Sa ñaari waajur ñoo la jàpp sa loxo yóbbu la ci daara ji, sëriñ daara bi ne la jàngal li sama doom na bëgg mu jàng. Sa ñaari waajur ñoo lay jàpp teete la ba nga màgg. Te soo demoon ba nga xamante ni yaa ngi bokk ci tariqa wala yaa xam luy dugg, sa ñaari waajur naan la ndax na nga fonk sa ñaari waajur. Bokk na ci sarta tariqa di da nga naan na nga fonk sa ñaari waajur. Kon ñaari waajur kenn mosu koo desal ginnaaw. Yow soo ko bëggee desal ginnaaw, yow yaa des ginnaaw, mais ñaari waajur dañu mos a des ginnaaw. Kon doomu aadama dafa war a bàyyi xel loolu. Kenn ku nekk si ñun, macha Allah, Oustaz Aliou.
Kon Kon imam, tey ñi nga xam ne dañuy dóor seeni waajur wala ñu leen di yuuxu wala ñu leen di gëdd, xam naa foofu sax la ñuy, maanaam question boobu la ñuy mujjee.
ci beneen question bi.
Léegi ñooñu noonu di yuuxu seeni waajur wala di leen di dóor, wala buñ soxla njaboot waajur gi, buñ soxlaa ci ñoom, ñoom ñu dem maye ci biti moo leen gën a ñu maye seen waajur, ñooñu lan mooy seen kii?
Waaw, macha Allah, Oustaz Aliou, beneen yoon. Yonent bi wax na ko sax, nee na man rafaa yadahu li yadriba ahada walidayhi gullat yadahu yawmal qiyama. Képp koo xam ne da ngaa yëkkati sa loxo, sa benn loxo, di ko dóor sa ñaari waajur, su yawmal qiyama dañuy muur sa cëri, muur sa bëri.
Comme?
Ndax yawmal qiyama ku ne xam ne da nga jéggi siraat. Te bu ñuy jéggi siraat, wax nañ leen benn saaru jargoñ bu sew la. Benn weñ bu sew la boo xam ne dafay yëngatu. Te mooy gën a lëndëm lëndëmaayu oxset.
Moom siraat.
Moom siraat nga war siy jéggi. Waaw, lu gën a lëndëm lëndëmaayu oxset nga war koo jéggi. Ñu muur say bët, dagg say loxo, xamoo loo foo jàppandu si biir safara.
Ñan lañ koy def?
Ki nga xamante ne dafay jël yëkkati loxoom di ko dóor ay waajuram.
Kooku lañuy
Kenn si ñoom. Mu ne su fekkee da nga leen dóor ba gaa yi sax laaj na ko yaa Rasulallah, waaw, bu fekkee dafa dóor ñaari waajuram nag? Mu ne su fekkee dafa dóor ñaari waajuram, mu ne subaa kook maanaam lépp loo xamante ni rek am na ko ci lu baax rek, Yàlla da koy dagg. Te ba it nag malaaka yi dañ koy dóor heure bu nekk. Malaaka yi dañ koy dóor heure bu nekk. Subaa mu ne buy jéggi siraat dañ koy lëndëmal. Du xam fan lay teg tànkam, du xam fan la war a jaar ak fan la war a mën a demee. Ndax lu tax mooy li mu doon def ay ñëwaay ñaari waajuram fii ci àddina. Kon waajur kenn du ko dóor. Nu mu mën a mel sa waajur la. Mu baax waajur la, mu ban waajur la. Mu lay defal waajur la, defalu la waajur la. Kon nu mu mën a mel rek war nga mën a support, ndax xam na si ñoom la la Yàlla jaarale. Su dootoon ñoom mën ngaa bañ a judd. Kon kenn ku nekk rek na ngay fonk sa ñaari waajur. Bi ci jiitu na mooy na leen bëgg, na nga leen yërëm. Beneen bi ci topp mooy loo xam na nga leen ko bokk ak ñoom. Ndax ni nga amee soxla noonu nga amee soxla, mais bokk ko ak ñoom. Moo lay dimbale te moo tax sa liggéey barke. Bëri na kuy liggéey ñu dàq la. Ngay liggéey, sa liggéey du avancé. Nga ne si jafe-jafe, loo xam da nga koo lekk. Bàyyi sa ñaari waajur. Kon lépp loo xam bokk ko ak ñoom. Soo ko partagé ak ñoom, ndax lépp lu nit ko partagé ak mbokkam rek dafay oyof. Su dee bànneex, soo ko partagé ñoom moo oyof si yow. Su dee naqar, soo ko partagé ak ñoom moo oyof si yow. Xataa kon sa ñaari waajur, ndax si ñoom la la Yàlla jaarale la. Ndax ñoo la ëmboon, ñoo la toppatoo ba nga yegsi fii nii. Kon Oustaz Aliou, li Yàlla wax ci diggante ñaari waajur bëri na. Ba nga xamante ni buñ ko doon wax tey du jeex. Waaye liñ ci Yàlla digal bëri na lool. Ba nga xamante ni kenn ku nekk rek li nga ci mën a jàngatee ci say wax muy bëri na, ndax loolu rek moo ñuy jëriñ, moo ñuy jëmale ci kanam. Képp ku la raw ci toppatoo ñaari waajur wala rawee. Képp ku la gën a arrière ca doxadal ñaari waajur ci la arrière. Kon Yàlla daal lim ñuy digal toujours rek moo nañ fonk su ñaari waajur. Ñu ngi lay ziare bu baax, di leen ndokkel, di la ñaanal tawfiix, di ñaanal télévision bi Somone TV. Yàlla gën ko yëkkati jëmee ko ci kanam.
Amin.
Ñu leen di ziare ñëpp, di leen ndokkal, di leen fàttaliku nag, di leen fàttali nag loo xam ne duñ ko mos a fàtte. Mooy gàmmu googu nga xam ne mu ngi am fële ca Madina Taïba, ca Kaffrine. Nga xam ne mu ngi war a nekk le 1er février, incha Allahu. Ñu ngi ciy invité képp kuy jullit, képp kuy wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu Muhammad rasulullah, ñu ngi ciy invité fële ca Kaffrine, ca Ndukumaan, ca Madina Taïba. Macha Allah, ñu gën ko xam si Calaaneen. Ñu ngi ziare ñëpp, di leen ndokkal. Wa axiru daawaana alhamdulillah wa salaamu aleykum wa rahmatullah.
Macha Allah. Kon alhamdulilah mbokk yi, ñun ñoo teewoon fii ak oustaz mu ñuy wax ci waajur. Kon dinañ leen ñun ñëpp fekk dunda ngi am, dabaat mun na am. Comme suñu waajur yaa ngi dund, nañu dabaat. Yonent moo ne sallallahu alayhi wa sallam: ridallahi fi ridal walidayni wa subtullahi fi subtul walidayni. Merab Yàlla mu ngi ci merab ñaari waajur, waaye mbégab Yàlla mu ngi ci mbégab ñaari waajur. Képp ku bëgg Yàlla kontaan ci li nga ne, kontaanalal say waajur. Waaye képp ku bëgg Yàlla mere la, na la say waajur mere. Kon lii moo nekkoon suñu émission tey. Ñu ngi gërëm ñëpp, suñu sëriñ Maulana Cheikh al Islam, yéen ñu ngi koy gërëm. Ñu ngi gërëm suñuy xalifa Papa Cheikh, ñu ngi gërëm imam Medina Baye Imam Cheikh. Waaye ñu ngi gërëm naayam bi di Cheikh Mahi Cissé, di gërëm suñu sëriñ, suñu xarit, suñu papa Cheikh Ousmane Cissé, di gërëm suñu soxna ak suñu daayira yi, sama soxna Roqee Seen, ak mboolem koo xam ne yaa ngi sopp Oustaz Aliou Ndiaye, Papa Jara, ay mboolem koo xam ne sopp nga ma rek man, incha Allah maa ngi leen di jox ba incha Allah ci yeneen jamono, incha Allah ci beneen émission. Waaye imam, dinañ la fi soxlawaat ngir wax ñi nga waxal ñu qualité waajur yi, incha Allah rabbi. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullah, marhaban, macha Allah.
Macha Allah.